IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm seen seet. Ñuy wax ne nag jamono ji ki nga xam ne moo di Adji Sarr, ginnaaw ba nga xamee ne daal nay génn ci réew mi dem foofee ca France, doon na demande refuge foofee nga xam ne moo di ca Suisse ngir daal di fay mën nekk en toute tranquillité. Waaye nag mel na ne dañ ko koo dàqal, dañ ko koo bañal, ndaxte nag ña ngay wax ne ñoom foofee nga xam ne moo di ca Europe, maanaam ca Union européenne daal, ngir nit daal di fay mën a demander li nga xam ne moo di asile wala refuge, foofu dëkk ba nga xam ne fa la njëkk a teg tànkam rek la ko mën a demander. Kon moom moo di Adji Sarr, France la wàccoon, France ci boppam ñoo mën a jàngat mbir moomee, moo tax ñu daal di ko koy rejeté, daal di ko koy delloo. Waaye nag jamono ji ña ngay wax ne kon foofee nga xam ne moo di ca France, Lyon lay daal di kon fexe gis nan la ñuy jéem a xool ba xam dinañ ko may li nga xam ne moo di asile am diir. Doon na mbir moo xam ne daal ñëpp ñu xulu seen gët di xool fan lay mujjee. Fàttali moom mi di Adji Sarr, ginnaaw ba nga xamee ne accusé woon na Ousmane Sonko ca 2021, juróon na nag ay caw ba tax nag nit ñu bëri ñàkk seen bakkan. Ba ñu demee nag ba ci biir yoon daal di mujjee jox dëgg ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Wax na nag loolee nga xam ne yëpp toppee woon na ko dara amul, waaye nag lañ ko toppee woon rek taxoon xale yu bëri meroon, wax nag loolee caaxaan la, ba ñu bëri génnoon fi daal di ñaax seen bakkan. Moom mii nag di Adji Sarr, ñu bëri ñu ko doon défendre, bokk na ci Gabriel Kane, bokk na ci ay féministes yu bëri, bokk na ci nit ñu bëri ñoo xam ne ci début ba dañ ko doon défendre. Waaye nag bañ demee ba gis ne li ci bëri lu mu doon wax daal tegul dara loo xam ne lu concret la seen loxo, ak politique bi nga xam ne demoon na ci ba laxasu ci ba mbiram dara nekkatu si woon loo xam ne lu crédible la, tax na nag ñu bëri mujjoon koo wan ginnaaw. Mujj gi nag mu mel ne nag koo xam ne dañ ko mujjee daal isolé. Jamono ji mu mel ne kon mbir yi daal nay tàng ci moom loolee, ndaxte nag kam doon accusé ci boppam tey moo mujjee nekk yi nga xam ne moo di premier ministre, ka nga xam ne it bokk na ci ña nga xam ne ñoo doon xeex mbir moomee, tey moo fi mujjee nekk président de la République du Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey jii kon ñëpp di xaarandi moom mi Adji Sarr, ñëpp di laaj avenir am fan la war a mujjee. Kon nag luñ si mën a jàngatee daal moo di kon nit daal buy dugg del dugg ci loo xam ne lu leer la ak lu mënti xew, muy alal, muy pouvoir ak lu mu mënti nekk, fexeel ba looy def rek na yem ci yow, waaye bul taqal li nga xam ne moo di deru gor yi wala ngay def mbir yoo xam ne dana tax bàyyi nit ñàkk seen bakkan ba jaxasee réew lémm. Ñaan daal ñu ngi kon xool mbir moomee fan lay mujjee. Ka nga xam ne nag moo di Maimouna Dièye, bu ñu sukkandikoo Dakaractu, moom daal dinay déposé li nga xam ne kon moo di démission foofee ca Patte d'Oie, ginnaaw ba nga xam ne kon fenn yëpp gisoon ngeen mu jur ab polémique ak toole ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Patriotes yu bëri doon wax nag moom mi da daal di déposé li nga xam ne moo di démission, comme naka ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko defee ak ka nga xam ne moo di kon Birame Souleye Diop ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci Pastef ci boppam di bañ li nga xam ne moo di cumul de fonction, maanaam am ñaari fonction yoo xam ne da lay permettre ngay fayeeku fii di fayeeku fee, te du la may li nga xam ne moo di liberté nga mën a def ca liggéey ni nga xam ne noonu nga ko mënee, ndaxte nag mënuñ ñoo toog ci benn siège en même temps ni nga xamee ne noonu la ko tubaab bi di waxee, xel mënut a jàpp ñaar. Nañ ci dikkaat gën koy yaatal, di leen fàttali kon ngeen abonné, activé cloche bi, aimé vidéo bi, jeex seen xalaat.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.